Damay laaj léegi, dama leen di laaj ndax yéen plainte ak indi ay preuve teg, ndax naaru moo leen gën a am fulla pour def loolu? Yéen amu leen fulla pour def ko.
Mais papa, da nga war a xam ne que du ñëpp a bëgg ay affaire police.
Waa, xaaral, xaaral.
Nekk loo xamante ne du ñëpp a ko bëgg.
Waa jànq, xaaral.
Bon, yow da nga comprendre ne kii jot bi mu am, nit ñi amuñu jotam. Xale yi dañuy voyage di liggéey.
Waa jànq, xaar leen.
Kii dafa am jot.
Waa jànq, may leen ma Waa,
Kii xëyul gontu, day xëy di wër commissariat yi suba ba ngoon. Ñëw.
Waa jànq, may leen ma, waa may leen ma tuuti. Xam nga jaan bu nekkee ci dëkk, képp ku mu dajal nga bañ a fas yéene def jotu rey ko, soo ko bàyyee képp ku mu màtt, yow am nga ca àq googu moo ñu dajale fii tey. Su fekkoon ñi mu njëkkoon a màtt def nañ li war, du agsi si yow bay dem ci keneen. Léegi nag màtt boobu, bàyyi boobu nga yaakaar ne dangar ji dañ na, moo ñu boole fii mbooloo mi ñëpp, moo yéen moo leen boole fii. Il faut que nag ngeen fexe faj gàllaaj gi mu wér, c'est-à-dire sénégalais ci boppam moo nekk ci ay awma jotu nangam, lépp problème am ay jooyam xaste la koy def, moo ëpp maanaam faj soxla bi. Est-ce que comprendre ngeen fi may waxee, Rox? Maanaam jot googu ngeen xañ seen bopp moo ko may doole ji muy def. Daf leen gën a am jotu def lu bon. Yéen ñi baax amu leen jotu fësal mbaax gi, parce que kenn ku nekk da ngay nekk sa ruq, bàyyi ko muy matt di dem. Il faut ngeen jël benn temps éliminer ko benn yoon, dootu leen dajati wax, parce que lii coono la te xamu leen ko. Mën ngeen ko régler, jot rek ngeen koy régler.
Côté boobu moom na sa xol sedd.
Voilà.
Côté boobu noonu na sa xol sedd.
Côté boobu parfois dama leen di mere. Xam nga li tax ma leen di mere? Ñi bon dañuy sawar ci bon. Léegi ñi baax buñ sawarul ci baax moo leen di may. Léegi da ngeen di daje fa ngeen di waxe mbir mi ca pénc ma. Est-ce que loolu mooy faj mbir mi? Waxtaan la rek.
Mais boo xamul lu bon rek xamoo ko, lu bon moom boo ko xamul rek xamoo ko.
Li ma fi gis yëpp. Waaw, non, non. Non, dem police du lu bon, c'est-à-dire moom mooy def lu bon, da leen di taxal. Yéen bu ngeen ko convoqué, yéen a nekk ci lu baax.
Non, tonton Diaby, Tonton Jiji, Elisa mi rek xaaral. Man temps yii dugg naa sama Google ba gis ay preuve faux compte yam ko defaloon taf doomam ji, ndax groupe la woon. Yàlla def nañ ci sutura ba ma gis ko. Kii nokk na ko plainte bu ne mu tribunal, jël ay avocat wam, mais buggu cee wax, buggu cee wax de. Defal na ko plainte tribunal.
Waa léegi Man dama leen indil garab, parce que man bu wax jubee dafa am lu ëpp solo li ñuy def yëpp. C'est bien beau ah ngeen décortiquer, kenn ku nekk wax sa naqar, waaye kenn ku ci nekk da ngay natt sa naqar kañ la. Temps bi nga toog yëpp waxuloo ko, waroon nga koo fàtte, mais terewul tey ñëwaat nga. Xam nga lu tax? Jaan ji ngeen bàyyi mu continuer di dox di def ay dégâts fépp fu mu def dégâts, àq googu ngeen ci am moo leen ci dajalewaat. Il faut ngeen régler ko. Ni ngeen koy régler mooy jël benn temps, ñëpp def plainte collectif, dem ci gendarmerie yi mu mës a plainte yëpp, tegal ko ak preuve yi mu doon joxe, andi seen doom yi mu taf teg. Parce que yéen tafalagu leen ko doomam. Su ngeen tafee yaayam mu plainte leen, su tafee seen yaay ngeen ne xamu leen lu bon, te pourtant lu baax ngeen yor, moom mu yor lu bon di yàq di dem rek. Bu jógee ci kii dem ci kële.
Wallaay Gigi, li ngay wax Gigi, li ngay wax dëgg bu wér péng la. Buñ ko defoon ba tey jeex na. Barki Seydina Muhammad.
Lii mooy problème
Li ngay wax akay dëgg.
Waaw.
Akay dëgg.
Tonton Guigui nag, maa ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi nekk.
Nuyu naa la.
Waaw, léegi comme Elisa, madame Koné, ku mel ne man moom Elisa xam naa ko bu yàgg. Waaw.
Luy loolu?
Ko nuyu bu baax.
Luy loolu?
Comme dafi nekk boobu ba tey affaire chaîne bi ñu koy dégg rek, ñu bëgg mu leeral ñu chaîne bi nan la demee woon, parce que ñun nag ay olof la ñaa te Sénégal lañ dëkk.
Luy aw ma jot.
Làmmiñ mënut a lekk morom ji te ñorul. Yow doo ñëw rek accuser nit ki chaîne valeur u temps.
Lion, xaaral ma may Lion, may ma ma profité balaa Elisa ak Thiat di wàcc. Lion, xam nga ban een la guuxal Elisa mi ak Thiat? Elisa bi mu ñëwee def këram ay dégâts, Thiat mi dafa gore ba dee. Thiat jëlu fa ñaar dërëm. Thiat dafa def yëfi goram. Bi muy génn dafa tuur saagam. Moom bi muy génn kër Elisa dafa daw. Bi muy génn kër Elisa dafa daw. Elisa ngi ni duma bàyyi ma fen. Comme moom dafa yeb Elisa, lii man mii man maa koy wax. Booy plainte nga dagg ko nga yóbbu ko si yoon. Elisa da koo bett muy sàcc ay diwum 4 heures du matin. Elisa bi mu yeewoo pour dàq ko këram, fekk na ko mu ñibbi, ndax bi muy ñibbi ci stress ñibbi moo tax mu fàtte fa saag bi. Léegi nag bi mu ñëwee ci TikTok bi dafa commencé di leen fenal. Elisa ak Thiat mi woo Jessica. Biñ ko woowee di ko expliquer li naaru def kër Elisa, Jessica dafa enregistré appel bi. Appel boobu ngeen ko woowoon yéen ñaar, da koo enregistré. Naaru nag xam na ne Jessica yor na enregistrement bi. Man mi flamme woon nañ ma ko ba ma déglu ko.
Mais leerul sax noonu bu baax. Léegi nag enregistrement boobu Jessica yor dafa metti ci xol bi, te Jessica tegalu ko ko, parce que Jessi tamit enregistrement bi da ci doon wax ay bal. Ñoom da ko doon yàqaale ci enregistrement bi, moo tax naaru mënta am accès ci enregistrement boobu. Te Elisa ngi nii mu ngi may dégg, caat ak may dégg. Léegi nag loolu la guuxal caat meree ko Elisa, moo tax ba Elisa ngéntee doomam ba pare, Elisa yónnee naa la preuve bi, mu ubbil la benn faux compte, taf la ci, taf sa jëkkër, taf benn policier bu tudd Cuun, ne yow juróo doom ji, Cuun moom moo jur doom ji, mu ne sa jëkkër jurul doom ji, Cuun a ko jur. Bi mu ko defee ñëw si groupe bi laa ne ko dindil doomu jàmbur ji nga xam ne 3 mois la am. Sa doom boobu Sénégal mu ngi football, yaa ngi ko lem nii ci benn drapeau vert jaune rouge, yónnee naa la capture bi, yónnee naa la lépp li nga ci soxla. Daw ma ci saala yaay ndeer, boo demee ba police woo ma, boo demee ba tribunal woo ma, man ma témoigner la.
Dogguma la, loolu nga wax noonu, moom wax na ko en fait police Saly sans se rendre compte que ne avoué na moom moo ma doon defaral faux compte yooyu noonu.
Avoué na loolu. Yow Rox, gis nga yow Rox, yow dinañ jote ma ak yow. Génn leen ci li ngeen nekk. Benn nit ngeen tudd fi ay jigéen ñi jigéen.
Kii dama koo may dara. Billaahi. Kii boobu ba tey daw ma ci moom dara, tonton Jiji.
Waa léegi lan moo tax nga naan ma nit ñi amuñu jotu moom li mu jot di jaabante ay police? Luy loolu?
Noo déggoo li ma la wax de. Xam nga moom lim mën nit ñi mënuñu ko, moom soskat la. Yow nit ku la takkal or nga dem këram ne yow da nga faa sàcc, da nga faa fàtte valeur or buy jar 2 millions, te bu demee police day jooy. Nit ku nekk ak li ko Yàlla may, dafa mën a duul, mën a sos, te buy dem police day muuru yaa seydaa, dafay nekk di jooy ba police yi yërëm ko, dafay gagner seen confiance. Man bi ma ko yóbboo cyber, dañ na ma kii fi ñëwoon muuru, non du kii moo génne lii nii si gémmiñam. Billaahi, bi ma leen joxee clé bi di leen wax wax yim doon wax ci sama waajur yi.
Mais Rox, affaire bi du foofu de. Rox, affaire bi du foofu de. Li leen Guigui wax ni loolu leen yéen ñëpp ko war a def.
Rox, xam nga yéen
ñëpp ko war a def, porté ko plainte ne en même temps.
Fi may waxe ak fi ngeen di waxe, xam nga Xam nga dafa am loo xam ne Dafa am loo xam ne du enquête.
Loolu du wax ji de. Non, dafa sori.
Ay non kii muuru nii, ay kii nangam, parce que da ngeen dajeek ñoo xam ne taxawaguñ fi ñu war a taxaw. Loolu nag il faut ki bëgg lu bon bu leen gënee bëgg lu bon, yéen ñi am lu baax seen mbaax gi Yàlla da leen di laal ak laal fu ne mu dem fa yàq. Il faut mu jaral leen ngeen dajale plainte collectif, jël jot bi, parce que jot bi ñu am pour taxaw wax, su ngeen ko amee jotu jëf, problème bi réglé wu. Yéen a ngi fi yéen ñëpp, diw ak diw ak diw, ku ne def na la, mais dajale leen seeni preuve ngeen yóbbu ci gendarmerie, yóbbu bind li jaar fi ngeen war a jaar, teg ñi ngeen war a teg, mu jàll tribunal, ndax dina rëcc, ndax muuraay mën na génn ci loolu. Fii ku ne mën a muuru di.
Waa tonton, dégg
Jooy ñëpp ko mën di. Bu ngeen mënul jooy, bu ngeen di dem police ngeen yóbbu ma, ma jooyal leen.
Ah tonton, merci beaucoup. Moom wàcc na sax, mais Rox, li nga xam ne comme man mi moo leeragul mooy est-ce que Elisa dafa fay valeur or boobu ñu ko accusé? Waaw, loolu lañ xamagul.
Fayu ko parce que Elisa, déggoo leen li mu leen wax, da koo jëndaloon or, may ko ko cadeau, chaîne or bu 90 000, mais bi mu ko koy jox da koo vidéo woon. Loolu Elisa defoon na ko sax live en direct ba di ko gërëm, ñu naan ko ah lii de moom rafet na. Léegi nag vidéo boobu mu ko defaloon, naaru di ko ci gërëm naan ko yow yaa ma njëkk a takkal or, moo sauvé Elisa. Yow koo xam ne nee nga nit ki moo la njëkk a takkal or, kooku nan lay sàccee sa or valeur 2 millions? Looloo tax foofu amu fa ndam. Waaw, moo tax police yi rombaat ko ndànk. Waaw, bi mu dajeeg Elisa mi ci la enregistré procureur Alphonse Faye ci bureau, ci la ko enregistré, am kum ko yónnee enregistrement bi, procureur bi jot ci, téye ko 48 heures, bàyyi ko mu ñibbi. Lépp Mbuur la xewe. Mbuur da koo dëbb ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakar suuta mbaay. Kii daa mën a tëj kenn, kii wérul, kii day toog di la sosal. Yow xam nga ku toog di inventé naan dañoo ñëw sama kër yëkkati sama robe bu tëyëx ma, ak naan man góor fekk ma ci kaw góor, te yaa ngi noonu am jëkkër am far. Sa jëkkër ji la njëkk a takk, caat wax na ko ba mu leer ci sa bopp, da nga doon farantu di ko moy Yàlla. Mu naan man bu ma naree am jëkkër ñu tiim ma nana nii nana naa. Duulkat bu sérieux bi mu doon, kii nga xam sobe rek la, kii nga xam sobe rek la. Am na koo xam ne Mbuur da koo tëdde di ko pàkk, chaque jour ñu nax ko. Kooku da koo tëdde ba pare ne ko dama lay jox pàkk, kooku da koo tëdde rek dem. Ceetam wax na leen kenn ki Maris da koo bind faux compte ne ko jarbaatu Aly Ngouille Ndiaye la.
Tëdde ko ne ko may ma tuuti, comme ni ma leen di wax rek, nee naa leen dañ koy leb crédit. Man li ma leen wax am naa fu ma ko teg, dama du développé. Waa ji dana ko may ma ma jël sama carte, génn dem sàcc ay téléphone am, bàyyi ko ay xottu valise. Dundam gu metti googu nag moom lay jël di ko wéer ci kaw nit ñi. Waaw, xaaral ma tëj tuuti, dafa am lu may jënd fii ci dooma raam la.
Ça va, na ngeen def? Rémos, ça va, na ngeen def?
Antoine, ça va bien.
Waaw, ça va bien. Voilà, le gars qui est descendu tout à l'heure, moom laay appuyer waxam rek, moo tax ma yëg, parce que man depuis ce matin maa ngi leen di déglu, mais bof, je faisais que des messages, je voulais même pas monter, voilà. Parce que li mu wax noonu, loolu mooy ciy dëgg bi. Fi mu ne nii, régler le problème une bonne fois pour toutes, ngeen jàll ci leneen moo gën. Léegi fi mu ne nii nag, Rox lu mu bëgg a régler mun na koo régler, su ko bëggul régler aussi ci moom la rek. Waaw, mais amatul leneen ce problème là. Voilà, man daal loolu laa leen di wax, après di leen encourager, voilà. Mais Djidji, bof, c'est un frère boo xam ne xaw ma ko, voilà. Li mu bëgg Rox moo tax ma bëgg ko. Li mu wax dëgg la, régler leen ce problème une bonne fois pour toutes, ngeen jàll ci leneen, c'est ça. Parce que nag mënul demee nii continuer, ça fait mal, ça fait très mal, ah loolu mënul ne, c'est impossible. Voilà, loolu daal laa wax ne moo tax ma ne non, attends, je vais monter au moins appuyer ce frère là bi nga xam ne moo wax Djidji, voilà.
C'est vrai.
Loolu daal mooy wax
C'est vrai. Parce que Naro, elle a fait beaucoup de délits. Elle a fait
ñu jàll ci leneen quoi. C'est ça.
Liñ ko bàyyi dafa bari. Léegi le fait qu'elle a fait beaucoup de délits, donc ñoom ñëpp ñoo war a àndandoo dem porter plainte. Ñoom ñëpp ñoo war a àndandoo def ko, ñu xool ba xam Naaru moom ndeyam moom Police bi wala bàyyam moom police bi.
Billaay. Maman Diatta, amul àndandoo sax.
Parce que elle n'est rien.
Amul àndandoo. Ñun, nous sommes des Sénégalais, ah. Nous sommes des Sénégalais. Man xawma Europe, mosuma yëg avion, xawma Europe, man Sénégal laa xam, xawma feneen, xawma feneen. Je n'ai jamais sorti au Sénégal. Kon fii laa dëkk, fi ma dëkk nag kenn mënu ma fay xatal, impossible, c'est ça. Voilà, moi je n'ai pas de termes pour insulter, insulter, insulter. Je ne le connais pas, je ne l'ai jamais fait et je le ferai jamais et éternellement, c'est ça. Mais nag fulla ak fayda, man kenn ëppuma ko. Parfois ñun ñu ngi ci derrière les téléphones rek, xamoo la personne qui parle, c'est ça. Waaw, mais nag ku nekk war na tegu ci dëgg. Waaw, ku ci tegul ci dëgg aussi, lu la ci dal nga xam ne loolu la. Waaw, mais sincèrement man Djidji moo tax ma yëg, ah, depuis ce matin maa ngi def ay messages, je voulais même pas monter, mais c'est juste pour appuyer ce que Djidji a dit.
Elle a combien de victimes? Elle a combien de victimes, cette folle-là?
C'est ça.
C'est une vraie Elle est malade.
Vraiment.
Il faut qu'elle se soigne. Elle a combien de victimes?
Allez, vraiment Merci beaucoup.
Combien de victimes? Combien de victimes elle a? Mais elle est qui celle-là? Elle est qui celle-là? En train de terroriser les gens, en train de faire de n'importe quoi. Il faut respecter les gens aussi. Quand même.
Torimus, bu fekkee live bi mi ngi dem ba tey, doo ko teg ñu dagg ko bu naaru bi wala dafa fay.
Fay na, fay na. Cottu Ndayam kaa bi diis na, sama bopp baa ngi metti instant yi.
Ah, ok.
Chut, naaru. Naaru lii yëpp yow benn nit yaa ko def.
Pour yéen ñi wax Elisa. Rimous, Rimous.
Ana Elisa? Elisa dafa wàcc.
Non. Non, Rimous, bàyyil Elisa mu wàcc, parce que Elisa dossier am dafa nekk tribunal ak moom, bëggut a développer lu sori.
Ana mu?
Waaw, man Elisa lépp lu muy bëgg a wax, man mën naa ko koo waxal, man mën naa ko koo waxal. Dossier am dafa nekk ci yoon, moo tax mu wàcc.
Cat mi ngi pause bu yàgg de, ma wàccee ko wala?
Caat, man xam nga lan moo tax ma yéeg. Na ngeen def Lele Diagne, bu dee yaa ngi may dégg, s'il te plaît, doo dem si live waa Amérique bi nga tegal leen live Rimus bii nii, dimbali leen rek te Yàlla tax. Waa Amérique yi beru nañ, taal nañ live.
Waa Amérique yi fu ñu nekk?
Rimus, bàyyi ngay def waaye da ngaa ñaaw.
Yow affaire bi ma wane kopot bi ak kii bi. Moo tax de ñu ne am na ay pays yoo xam ne mënuñu koo gis.
Si si Jula ay ñoom kii Lele Diagne, s'il te plaît, doo leen dimbali nga dem tegal leen live bi, s'il te plaît Lele.
Waa live américain yi fan la? Ku koy taal?
Live Américain yi, xoolal, xoolal Jula rek, Jula ngi foofu ak ñoom kii waa Amérique yëpp a ngi foofu ak waa Canada.
Ndeysaan lii metti na nag. Bokkuñu si dëkk bi.
Enregistré naa lépp de, nan kenn nañ ma ko.
Oui.
Dëkk bi yëngu na.
Foofu temal foofu direct leen live Rimous
Ban kii la? Kan moo fay
Jula, Jula, dama ci Jula.
Maa ngi la demal tapé Jula, Jula.
Ah, Jula.
Naaru nee na moom moo yore bant bi, moom mooy diriger. Naaru, diriger woo dara, diriger woo saram ndayam. Instant yi sa bakkan bi ah lañu jël morceau bu ndaw takku ko si di la xëcc di la diri. Yow fuñ la yóbbu foofu ngay dem. Instant yi diriger woo caapa ndayam. Problème nag di nga ko am parce que boo taalee di leeral problème mu adjudant Diop mi moo tax nga taalal di nga taal di leeral. Nag li ñu teg ci table bi dafa leer naññ, lii dara mënu koo dindi. Lii preuve la, preuve vocal yaa ngi nii leer naññ, ñuy dégg, ñuy dégg. Kooku dala doon iri, dala doon di chantage, danga koy jox data mu defaral la mission bi nga soxla. Dama koy tegaat ngeen dégluwaat ko parce que lii du jàllee noonu. Bu dee lii moo tax nga taal sa live bëgg a justifié wu, nga ne dangaa woo benn xale bu góor, kooku yéeg ci live bi nga naan xool leen voix yi benn la. Eh, mënoo ñoo nax. Eh, dangay bandi bandi lu doo bandi. Ñoo la gën a mbon, ñoo la gën a muus, mënoo ñoo teg xel. Eh, waxoo ak ay ngaaka. Ki nga woo ak ki doon wax du même personne. Adjudant Diop xàmmee nañ voix wam bu baax. Ki doon wax sànq comprendre sax li nga ko doon expliquer. Maa ngi la doon di déglu. Kooku xamul woon sax lan nga nekk di wax. Dafa nekk di naan waaw waaw waaw, comme bi nga woowee sa beau-père bi. Bi nga woowee sa beau-père bi ni nga doon def ak moom noonu nga def ak ki nga woo bii
Rimos ma dagg la, dama ne à partir de aujourd'hui man Rimos ma dagg la tuuti rek. À partir de aujourd'hui, yéen alkaati yi maa ngi seen kaw. Barke Seydina Mohamed, yéen alkaati yëpp la dama ne à partir de aujourd'hui yéen ñëpp dinaa def live, dinaa def vidéo di wax seen tur, ñu xool ba xam yéen moom Sénégal wala c'est quoi le problème. Loolu moom dina leer nañ yeggale.
Naaru, lii mënul jàll. Yow mënoo def lii ci accident Sonko, tourné waat naka tey yow amoon nga accident Diop. Ana audio yi? Mi ngi nii.
Ajaratu réemu Dëbb nga dëkk
Dakar man lu leer moo may indi.
Waa
bi. Yee, tey dëkk bi wàcc na. Yow lu neexee nii yow.
Mu naan ay Décortiquer, ñun lu si suñu yoon si décortiquer, lu si suñu yoon ñu lay wax waxu li nga fi def si dëkk bi, ñu ñuy wax waxu décortiquer.
Yaay.
Lu si suñu yoon. Roxu bu live fee nga dagg live bi après nga décortiquer. Pour l'instant waxuñu waxu décortiquer, lii la ñuy wax.
Kan la?
Yëfu caga caga yi nga jël Ma ne yëfu caga caga yi mu jël dugal ko biir police et duñu nangu benn doomu saram ndayam di yàq suñu dëkk.
Waaw, moom day décortiquer nii ba tey.
Policier boo xam ne dangay nangu nekk corrompu, dañ lay génnee si xaj nga dégager sa mission boo ko mënul accomplir. Et si xaj lañ la wax, day leer. Échange la woon, échange. Déglu leen li mu wax fii.
Am na ku nekk police parcelle tey jii bu soxla amoon wala problème am tey jii ba nga am
Soxla, lii du corruption. Soxla la wax. Bu soxla amoon am nañ kenn polisu parcelle, bu soxla amoon am nañ keneen dëkk, am nañ keneen feneen ak feneen ak feneen. Ah, yow nit yi dañuy jéem a def lu baax, yow ngay tourner di def lu bon.
Waari mu doo may ma dugal lii. Ah, Ñëwal siifal.
Su may max kii.
Non, damaa bëgg a tagg rek sama raq ji.
May
Tubaarikàlla ne ko gañ siri faal te tubaarikàlla corooy sa yaay saa xewat di sa baay Teñ ca Yaasin Yaasin jenn la man sas ma coro fay sas baag danay amari ngoone sabel.
La gën a wér.
Loo bëgg a dégg sama rakk ji? Xanaa neex na ba pare fi nga nekk feccal. Yàlla atte na la ak moom. Barke sëñ Fallou, nga génn nga ñàkk a génn, suñu xol yi mel na ni wanagu mbott parce que lii rek déjà ndam la.
Génn day am sax parce que lii dafa leer.
Kon xaaral ma tëj, xaaral ma tëj ajaratu riir yi.
Génn day am nag. Xamul gañ siri, gañ siri tudd ko, faalew ko, bokkul si waxu noo sens yi. Délire yi nga ko bëgg a dugal bokku si, du ay déliram. Ku nekk ak li nga bëgg, bokkul TikTok. Pourquoi nga bëgg koo iri, bëgg koo takkal, bëgg koo def criminel, bëgg koo def assassin, bëgg koo def lu kenn xamul? Yow mais yow da nga dof. Yow lii du dof kase, mais da nga am folie. Naaru, li ngay joué nii lu mu doon? Yow à la fin yow sonal nga dëkk bi ñëpp. Ku nekk di tëbee fut, ku nekk di génn, moo ma def lii, moo ma ay bêtises rek ngay def. Yow sa baay rus na waay. Yow sa ndey moo yëy heure bu déggee sa tur fit bi du dal.
Sa ndey moo yëy bu déggee bêtises yi ngay def muy xam di ximmee ko. Naaru bon nga, naaru yiis nga, mais n'importe quoi. Mel ni dëkk bi amul nday loi wala dëkk bi naaru dafa yor seen ay lomotif. Lan la procureur nga tiim ko enregistré ko? Gis ngeen ni mu enregistré wee accident bi, noonu la enregistré procureur Alphonse Faye nekkoon Mbour, ñu affecté ko Dakar. Yow kii nga waroon koo tëj 6 mois, nga bàyyi ko mu demee noonu te mu enregistré la, jël sa enregistrement partagé ko ak nitu TikTok yi. Lan la bëggoon prouver? Lan la bëggoon prouver? Ak naaru sànq bi nga yéegee live fu Momar, nga ne yow li ñu teg nii du preuve, naan li ñu leen teg du preuve. Waaw, parce que lii boo amee problème ak kenn, boo ko yóbbee si yoon, kii di gérer dossier bi dalay envoyer ay message di la wax. Waxuñu si loolu. Yow da nga teel a génn, naaru, da nga teel a génn. Ñun waxuñu la waxu photo, dañ la ne déglul audio yi. Audio yi nekkul woon conversation wu accident simple ak ku am problème ñëw police ñu ko koy régleel. Déglu leen lii.
Booy la oto bu la indi, ñëwal.
Ma Dakar, man lu leer moo may indi Dakar, booy.
Barke Alxuraan Karim, ñëwal Dakar suba. Man boo ñëwee, xoolal, dugal boo fajaroo nga jël sa place ñëw. Boo ñëwee ma yebal dugal si oto, sama oto mu indi la ba Kaolack, ma boole ak chauffeur mu yóbbu la nga ñibbi. Dimbale ma rek na fi, maa la ñaan loolu ngir Yàlla yonent bi.
Pourquoi mu koy saraxu dimbali ma rek nga ñëw? Parce que daf ko soxla pour kat wax bi dañ koy wax mu leer.
Da ko doon Iri, merci.
Da ko bëggoon iri, moo tax mu naan ko ñëwal léegi, waaye dama la soxla, bul def loolu. Mu naan ko li may déplacé loo pour ma ñëw Dakar e lu leer la boy. Xoolal, xoolal expression yu muy utiliser. Kii bandi salte la, kii bandi dégueulasse la, kii baaxul ci société, kii caga la. Caga buñ ko jigéen buñ ko wax da nga war a mer, mais yow caga nga, di doxantoo ay koppot, di doxantoo ay lubi, di doxantoo ay xaatim, di doxantoo ay maa ngi dër sax saram ndayu lii. Yaa salte, yaa jégg perte, yaa ñàkk classe, yaa amul maanaa, zéro vergogne, zéro vergogne. Déglul leen ma lii, caga bii.
Ma boole la oto bu la indi, ñëwal.
Ma Dakar, man lu leer moo may indi Dakar, booy.
Barke Alxuraan Karim, ñëwal Dakar suba. Man boo ñëwee, xoolal, dugal boo fajaroo nga jël sa place ñëw. Boo ñëwee ma yebal dugal si oto, sama oto mu indi la ba Kaolack, ma boole ak chauffeur mu yóbbu la nga ñibbi. Dimbale ma rek na fi, maa la ñaan loolu ngir Yàlla yonent bi.
Yow accident, accident kat moo la jaral ngay saraxu bajo bu amul ñeex. Accident Diop ki ñu taf nii, ki ñu gis ngeen ko, yéen a ko gisandoo. Accident Diop moo ko bind parcelle, polisu parcelle. War nga toog di saraxu ngir Yàlla ñëwal, après ma yóbbu la cette place. Xaw ma lan sama chef, amoo chauffeur, da ngay duul. Amoo chauffeur, localisé ma nga ñëw jël si ma. Ma ne amoo chauffeur, da ngay duul. Da nga ko bëggoon iri pour katt ko, moom nag bëggul woon encaisser sa koy na leer.
Doo jaam moo indi Dakar waaye.
Waaye noonu man maa la ñaan loolu na fi, barke Alxuraan Karim, bu subaa mu dugal si oto mu yóbbu la nga ñibbi, sama oto mu indi la ba Dakar.
Bu la kattee ba bëccëg kay dugal la si sa place nga ñibbi. Cam.
Caat yow bu caat bu demee kaso waaye na Addunaam bi moom waaye
ci prix. su booxuma la naaru.
Te man caat yow xam ne man caat maa ko gën a noonoo. Yow xam ne man caat booy wërëb noonoo.
Bu dee kii du accident, bu dee kii sa xarit la, lan la la doon wax? Caat maa ko gën a noonoo. Bu dee sa xarit la ki nga woo Appel bu dee kooku la.
Kaay ma wax la. Rimouche, Rimouche, xanaa déggoo ko mu naan ko caam du caam de, noonu lay def, day jël turu nit ñi di ko lëre.
Yow
parce que day xalaat, day xaar bés bu rafet.
Xoolal si conversation bi.
Waaw.
Accident bi nee na ko caat maa la ko gën a xiif. Kon ki nga woo sànq compul li nga ko doon di expliquer du naan te xëy na nag da nga koo parax parax kee tellement que sa fit toogul, da nga tiit. Maa la dégg léegi nga ne xam nga moom affaire police buñ la ko kiiwee il faut nga génn, ñooñ naan la dama laa mere, waroo woon taal live. Nga ne xam ne bu affaire police moom buñ la kiiwee bras long amu fi. Bras long existe na te du si yow la commencé. Kon bras long du yow yaay taxaw bëgg a ñëw gëmloo ko amul si dëkk bi. Bras long existe na. Bras long moo tax yow nga fekk gañ siri ba fu muy liggéeyee, Nga utiliser numéro am, jël numéro am, lijjanti numéro am, jox ko sa adjudant Sonko, ñu localiser ko, fekk ko ba fu mu nekk, ne ko pip, yëkkati yóbbu, jël dossier wam, gonflé ko, bindal ko ay duul, sosal ko ci dossier wam ba mu diis. Biñ ko joxee procureur, dafa signé, caché ko, ne yóbbu leen ko parquet. Kon dëkk bii nii am na ay nit yoo xam ne ay corrompu lañ, ku si mel ni adjudant Diop, ku si mel ni adjudant Sonko. Yow nag adjudant Sonko, tey tuuru adjudant Diop la xew mi bu mu neex ba nga fàtte sa bopp. Man maay wax ak yow, këlse bu ndaw bi, borom coq findi feer yi, man mii maa taxaw jàkkaarloo yow ne la waajalal sa bopp, xam ne yàgg sa tuur dina ñëw.
Sa yaram mën naa tàng à tout temps Mais adjudant Sonko moom épargne ko rek, sa yaram mën naa tàng nga dugalaale ko ci guerre bi. Mais épargne rek ba ci kanam.
Sama yaram mën na tàng ma Jël photo wam ne ko faaj, teg ko si digg table yaa ngoone bi, ne la xale bu ndaw mooy wax ak yow di la pamte pamte te doo ma mënal caapa ndeyam. Déggoo ma de, mënaloo ma cottu ndeyam, doo ma localiser, doo ma jël si, doo ma monote, doo ma def ñi ngay néewal doole duma si bokk. Woo leen ngeen am place yi ngeen am parce que liggéeyoo leen ko, ay doome xaraam ngeen. Ma eggali si yëfu caga-caga bi. Man boo leen ma yëngalee damay katt ndey seen photo. Man bañu ma si ba cour de la haie, déggoo leen ma de, bañu ma si manax yéen ba jàkkaarloo duggax yéen ba biir Belgique. Déggoo leen ma de, maax yéen ba Belgique, policier taxaw, adjudant taxaw, procureur taxaw, colonel taxaw, ku mu mënti doon, ba si président de la république mu taxaw, ma taxaw, mu wax ma wax, te du mujj fenn. Déggoo leen ma de, da ngeen di dof doflu, maa leen gën a yegg, maa leen gën a patampaay. Déggoo leen ma de, maa leen gën a waga. Ñu yegg si yëfu caga ji.
Waaye noonu man maa la ñaan loolu Nafi, parce que Alxuraan bu subaa mu dugal si oto mu yóbbu la nga ñibbi, sama oto mu indi la ba Kaolack. Man Nafi léegi bëgguma, xam nga le problème mooy caat caat yow bu caat buñu demee non non, yow xam nga ne man caat booy wër non non maa ko non, parce que man maa dem bàyyi ko complètement, parce que xam naa ne kii nitu dëgg dinañ ko fen te bu fekk naa
Naa yàq na avenir am de. Ay drogue ay.
Yàq naa avenir am. Kuy jaay ay moo jël ay jëlul xol bu jëloon sax yàmbaa mu neex bi mu jël, nu mu tudd, nu mu tudd, man xaw ma tur bi nu mu tudd.
Hashish, hashish.
Bachiche, merci beaucoup. Jëlul sax yàmbaa, bachiche la jël. Jëlul sax tur bi mu wax noonu, dama koy bañ a wax, live bi di tëb. Chichiche xaw ma, chichiche xaw ma nu mu tudd, maanaam bu garaaw la dem loqati, kenn xamul fan la ko loqati wee, ñëw dugal ko si chambre cat. Yow bëgg a tëddal nit prison war na jar ngay ut ay chichi xaw ma nu mu tudd di ko dugal si néegam. Mais ki dafa dof.
Déglu ma, déglu ma, boo xamul tur bi neel jumbo ji, jumbo ji
Achis am na ku ma ko bind, Achis, Achis.
Mais bul wax tur bi, live bi day tëb. neel Jumbo bi, kirmasi bi.
Ah, wax nga dëgg. Yamba bu ñuul daal la jël dugalal ko ko, yamba bu marron.
Ashish bi la. Remus, xam naa li ngay wax, man xam naa ko bu baax.
Kii mooy këlse.
Mais bul tudd tur bi, defal jumbo bi, jumbo bi dañuy tëbal live bi de.
Waa jumbo bi la jël koon, yamba la jël koon, yamba bu gën a garaaw yamba rek, xam ngeen bi may bañ a tudd. Léegi déglu leen li mu wax fii.
Di nekk sa biir néeg ay tëddante, policiers yi bu ñu ubbee.
Moom mi ngi fa woon, nan la xamee ay tëddante dafa am, ay xëcc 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 yamba bi dafa am, ay muucu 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 ween dafa am? Nan la xamee loolu yëpp? Nan la xamee policiers yi bu ñu ñëwee dañoo doon mbajante?
Rimouche, Rimouche,
Nu mu ko xamee?
Lan moo tax policiers yi bu ñu duggee ne ko yow génnal foofu? Erreur boobu la def ci explication bi, dégg nga?
Parce que ñii ñëw moo leen localiser, ne leen ñëw leen fii nii, affaire yi mot na. Kii dafa yàgg di def ay sale boulot. Gis nga ku yàgg def ay sale boulot, lu ndaw moo lay daaneel. Maa ngi dégg na nga naan ay kaa bi ak kaa bi, bokku na nag, accident am na si nag, sosalaate am na si nag, tëjlu koo xam ne defu la, tudd la, taasu la. Xale bu jigéen bi doon jooy ngay dof dof lu naan xamoo turam, yaa ko gën a xam. Koo plainte xam nga turam, xam nga bu baax kuy Eva. Eva defu la, fekkee ma si boole takk.
Taqewul laalewul, nga ne ko tànk génne woo caat doo génn. Caat du bu génnee yow ngay doogu génn. Te Elisa fi ma ko teg, xaaral bu ma paree naa ko teg, ngeen xam ne kon li mu def Elisa ba tëjlu ko, même chose la def ak Gagne Siri, tëjlu ko pour Rox bu ñëwee Gagne Siri mën a libre. Feenee mu def ko Elisa bu duggee, bu caat génnee Elisa mën a libre, même chose la def. Déglu leen.
Néeg bi démb man damaa tiit sax, xale bu jigéen beeg silib bi, waa ji nekk ci ween bi yor cigarette bi di xëcc yamba bi di xëcc.
Yamba moo ko fa dugal.
Yow tey rek lay kat sel day yow génn néeg bi, man ma génn néeg bi, ñu tëj néegu.
Ah, génnal néeg. Policier dina dugg fenn, gis ñu fay tux ay yamba, gis ñu fay def ay yëfu caga-caga, mu xool ku ko si neex ne ko eh yow génnal, ñeneen ñi si des ñu paquetage leen, yóbbu leen ñoom ñëpp, ba ñenn ñi di jooy, ñenn ñi jot a rëcc, ñenn ñi ñu yóbbu leen parquet, ñenn ñi dem dugg jeel, yow nga génn libre. Au nom de quoi? Wala yow da nga takk ndey gàllaaj boo xam ne koo àndal day dugg jeel, yow doo dugg, bii da ngay dugg par la force. Sa sëriñ nax na la bii paa, bii da ngay dugg. Déggoo ma de, naaru bii paa da ngay tëdd, dangaa laal loo warul woon laal, dangaa laal laalaake. Bii paa sa tour moo jot. Bien passé gars yi ñoo doon tëdd, bii paa yow yaay tëdd, kenn du tëdd ku dul yow.
Bi tëju si biir jàpp waaji.
Kuy Julie? Kuy Julie? Kuy kooku? Kuy Julie yéen?
Demande am de, gisuma demande am. Julie defal demande, gisuma ko.
Ah, mi ngi nii, xaaral ma jël ko. 72 heures.
Kii de daa amatul sax argument duul kat.
Ay yow, buñ ko waxee waxal lu muy wax.
Yow kii Rimous.
Anamu mi ngi nii.
Kii kii de daa jarul rus sax kii.
Balaa kii ñëw. Xam nga ni sëñ Bada nee na
Dangaa amati loo wax.
Allahu akbar.
Góor sax boo ko fekkee si kawam.
Naaru mooy
Góor boo ko fekkee si kawam mu ne la muus la.
Ba pare naaru, gis nga coowam bi du daanu moom kese. Naaru dina yootal ay nit pour jéem leen iri. Buy daanu daanoo le ak nit, du daanu moom dong, dina xool ku muy xëccaale. ngeen demandoo yéen ñaar jéem.
Waaw, bu dee kii moom moo mën a sosal koo xam ne xamu ko.
Waa Julie, ñëwal, yow la kan si day.
Waa ñëwal.
Ah, na ngeen def, ça va, j'espère que ni ngeen si jàmm. En fait Naaru ñi fi yéeg di wax si naaru, wallaay billaay talaay, nekkul ay affaire de kii, parce que ñëpp ay jigéen lañu te ku ci ne da ngay am heure sa vie.
Waa ñu ngi si jàmm.
Mais pour naaru en fait c'est abusé. Ma dama nekk sama jëkkër États-Unis, sama jëkkër daa ñëw vacances, xaw ma fu mu dajee naaru côté conk foofu. Si d'après li mu wax bi affaire bi indee coow, daje nañuy foofu, xaw ma lu ñuy defante ba kii joxante ay kii. Et moi ce qui m'étonne, yéen da ngeen wax ni naaru dafa am jëkkër, ngeen wax dafa am jëkkër ngeen wax.
Jëkkër Kebe mooy jëkkëram, jëkkëram mi ngi nii, am na jëkkëru paax.
Bon, exactement.
Paawu 56 ans.
Léegi moom nee na dafa am jëkkër, te man xam naa li bu mu amee jëkkër yàggul, yàggul. Ou bien parce que man Damaa mujj ça après bon.
War na def ay deux trois ans.
Wuyu ma, bi mu amee jëkkër ak léegi si un an et demi.
Ah, un an et demi. Parce que man lii moom si 2 mois 3 mois la toll, su ma mënut fen, en tout cas c'est pas 3 mois en fait.
Waaw.
2 mois 3 mois.
Ah kon dëgg Kii bi mu amee jëkkër léegi mat 2 ans.
Ah bon. Anyway, bon, léegi daje na yow moom foofu ñu am seen kii. Xam nga góor tamit moom sama bés a bés keneen moo ci bokk yem. Mënul kenn mënul leen canaliser. Def nañu seen xëy, xaw ma lu ñuy see ak kii. Malheureusement moom naaru ne dafa di sama jëkkër dafa ni naaru dafa am lu mu yor ci moom. Man nag du ma tas sama sëy ndax naaru mu dara, parce que am na ku ma posé question si commentaire.
Waay ndaw Waay.
Du ma ko tas. Parce que sama jëkkër fu ñuy egg sori na, mais moo ñi fi yëg di wax selon naaru lu mu def ni fu mu collé fu mu téye sama jëkkër actuellement, mën naa waat ñi kenn fenu ci, parce que quand même man sama problème ak moom kii moo ko mel, xaw moo naaru, xaw ma naaru dafa viral sax, xaw ma ko. Moom si gémmiñam moom moo ñëw mu ne pourtant femme bi de baaxul comme ça comme ça. Man ko yàlla lan la munu ma non, parce que gis na fan yi ñoo ngi koy liveal ñu koy femme bi nekkul woon ku baax, mais man regretté naa ni ma koy man que lii yëpp yaa ko fi indi. Dañu doon toogoon suñu ko tranquille, yàlla mayu ma doom xëy na man yow mën ngaa def lu la neexee yooyu, mais loolu je pense que c'est le destin de Dieu en fait. Dem nga Sénégal daje nga moom, man kooku xawma ko, man du ma suuf laay aw ma jot TikTok en fait, j'ai pas de temps de TikTok. Li may liggéey ëpp na ma ay affaire de kii. Nekk nga moom kii ngeen def ngeen seen kii. Léegi yow li mu téye pour yow soo si bëgg a libéré parce que nee na naar dafay da koy chantage chaque jour, da koy chantage, su soxla xaalis da koy chantage.
Waa léegi taxawal ma wax la, daguma la, yàlla bu la yàlla dog. Loolu liggéeyam la, noonu la def Ahmed Cissé. Ahmed Cissé da koo gën a bandi, day séq ak yow photo say awra, chantage la, téye ko, bu soxlaa xaalis si la ko laaj. Continuer.
Te bilaay mosuma xam femme bi dafa siiw de. Xaw moom mi moo ñëwaat nee na ndekete yoo femme bi nii ak nii ak nii ak nii. Attends.
Yéen may leen ma ma dolli si lenn.
Ñëwal.
Ma ñëwaat, sama yaram dafa tàng. Ndax boobu ba tey man damaa am samay mag dañ ne ma bul duggati si live affaire yooyu. Man musuma sax nekk si ay.
Sama benn kii moo la wax ne est-ce que ngeen su jëkkër.
Mais gis nga man
Ma damay sàcc rek pour wax.
Julie, Julie.
Gis nga ni mu def.
Yaa ngi may dégg.
Xaaral kii pare nga ñëw wala.
Man numéro Rox yàgg naa koo bëgg pour woo ko. Parce que bi ma déggee ñu may wax, ñu ne ma caat ni la naaru def noonu la la def. Man naaru dañoo dem cybercriminalité. Ma génnee samay téléphone, ñoom cybercriminalité, xam nga buñ la bàyyee.
Est-ce que dama may ma yeggale balaa sama jëkkër di wàcc, parce que fi ne maa ngi sàcc di.
Yaa ngi dégg.
Dama créé compte nii sama sàcc.
Xaaral, wuyu ma.
Cybercriminalité, kenn dàqu leen liggéey.
Julie mu eggale dem après yow ñu continuer caat, yow si kër gi nga bokk.
May ko mu wax wàcc comme day làqatu.
Léegi lu muy see ak sama jëkkër, xëy na man du ma koy taale si TikTok, mais au fur et à mesure bu muy waxee ay waxam, ça fait quelques jours mu may wax ay waxam, ay na femme bi dafa am comité kii kasu ak yooyu. Man si laa commencé di leen suivre, maa ngi leen suivre, mais musuma kii. Mais tey yi ñu ci yéegee si laa ni mais man sama jëkkër kon fenn, parce que man damaa jàpp ni moom mooy fenkat bi en fait. Man dama jàpp ni moom moo def ay kiyam, day wuti lu mu collé naaru wen qu'est-ce que. Mais franchement wan na ma ay message fu naaru di ko menacé ak yooyu. Nee naa ko su la menacé, yow yaa xam li mu la yoreel. Mais xam nga du la mën a avouer yëpp, mais ñi fi yow man xamala ma leen dara, xaw ma leen, mais je peux jurer que fenuñu, parce que man xam naa li ma xam. Man nee naa ko carrément, wuy naa ko benn bis, def naa ko, lancé naa ko soo moom soo amee fit nag vocal bi na ko man lancé naa ko benn kii, nee naa ko kii yaa xam loo mën di def ak moom yi seen problème la, parce que moom caga bu góor nga, yow nga caga bu jigéen, kon yéen a mën a daje foofu ngeen def seen kii. Mais loo ko mën a menacé menacé fii doo fi am dara, dara du la ko yónnee si, ça c'est clair, dara du la ko yónnee, parce que lii du vie en fait, du vie. Man léegi man côté jëkkër bi muy am nii moom laa mënut a comprendre lan la mën a nekkee, parce que yow xanaa ku jànk bu amul jëkkër, ça on peut comprendre en fait, mais jëkk bu am jëkkër ba pare lan nga ma yenn yi loo fay gagné, loo fay gagné. Man sama jëkkër du ma fenn, man nee naa ko carrément, man ak xakam sax wax naa ko ko, nee naa man aw ma dara lu ma peeg, Yàlla mayuñu doom, yàgg nañu sëy ak yooyu, mais ay conneries soo ko defee moom na nga ko def si àll ba bu ko kii. Léegi nag lu mu def ba ñu yore ko ay motif am, xaw ma, je sais pas comment on dit ça là, ay problème la, c'est son problème en fait, na ko defee foofu. Mais femme bi moom na xam ni moom li muy def nii moom dëgg Yàlla amul benn kii, na bàyyi li muy def. Ku am jëkkër da nga war a am changer tuuti, da nga war a changer. Mais fii moom dinaa ko dërëm du fi jógati di ñëw ci moom, c'est fini, dërëm moom du fi ñëw. Te lii mu la wax mat 3 mois, dafa mat 3 mois, mat 3 mois. Qu'elle arrête franchement.
Waaye yow tamit Julie, mën nga ñu jox preuve, mën nga ñu jox preuve wala mën nga ñu jox preuve si li ngay wax?
Pour affaire de pour li mu kii sama jëkkër, loolu du benn problème, loolu c'est simple, parce que man sama jëkkër sama amul suñu téléphone du am code. Nee naa ko depuis mu commencé erreur mi, nee naa ko sa code moom du amati diggante ak yow, lépp loo def moom te mu ci xam dara. Yow nga ne sa première erreur la, erreur boobu dama la koy nangu, ndax ñu at loolu la ñuy xam en fait. Ñu ne femme chrétienne noonu la ñuy xam, duñu mën a kii suñu jëkkër. Mais leen laa la mën a xamal fii moom amatu code di ay téléphone, lépp loo def sa téléphone xanaa nga wuti beneen téléphone moo xam ne du ma ko yëg. Su dee loolu la man dugg si téléphone am def ci ñëwaatee du ma se def capture yow kii c'est pas kii live kan la sax Rimouche, mën naa la ko envoyé nga gis ko, nga xam ne man aw ma benn intérêt bu ma koy kiiyee, xamuma ko, xaw ma ko.
Maa ngi lay envoyé sama numéro nga jox ma ma
très bien, man xaw ma ko, mais en fait dama la bëgg a wax ñi fi yéeg laa bëgg a confirmer nii mënu nekk hasard nit yi dajaloo nit di fen ci moom, parce que man bëgguma wax ba maa ngi leen seetaan, parce que ma jàpp nii rek femme boo xam ne, mais su ma déggee ñu ne jëkkëram jëkkëram affaire bi ma ne est-ce que kii vrai vrai am na jëkkër, est-ce qu'elle est vraiment mariée en fait? Mais bon, anyway moom problème na def lu ko neex, ah na def lu ko neex, mais moom fii moom xaalis du fa jóge ci dem ci moom, parce que fini xaalis moom nee naa ko moom xaalis moom du.
Sa jëkkër dafa mës a jox xaalis?
Sama ay xam nee na dafa yor ay kiyam genre moom nee na dafa.
Lomotif, lomotif.
Voilà.
Lomotif.
Comme di xaw ma lu ñu doon defante léegi nee na ko jigéen bi su soxla xaalis da ko ciy woo di ko laaj xaalis.
Léegi xaaral ma jàppale la foofu chéri. Am na ku ñuy wax Njaay Gambien. Njaay mu ngi ci TikTok bi, mu ngi may dégg bu baax. Njaay naaru noonu la ko def, ñaan ko 600 000 ñoom, mais nag li tax mu bàyyi Njaay, Njaay dafa yor ci moom. Parce que jour ba muy jël ta kiyu Njaay yi, moom tamit Njaay da koo nax may ko xaalis, mu ngi sol robe bu ñuul. Boobu mu ngi kër may naa saar. Mu fexe Njaay capturé loolu téye ko, ci la ko may jàmm. Léegi man ba ma yëgee loolu génn wax ko, dafa gaaw dem lijjanti photo Njaay jox ko Aboubacary ne ko kii de mooy nangam taan Rox, parce que xam na ne man jot naa ci dossier Njaay. Mu gaaw profito dem génne photo Njaay Yónnee ko Aboubacar naan ko kii moom mooy def nii rox. Loolu noonu da koy def. Def na ko Ahmed Cissé. Day chantage ku mu sekkal dalay chantage. Xanaa nga yor ci moom dara mu may la jàmm ak salaam.
Ah, moom nee naa ko côté xaalis moom du ma ci loolu mën na lijjanti moom su moom Sénégal ngeen dem foofu ngeen defaat li ngeen defaat. Xaw ma, je m'en fous en fait, moom na def lu ko neex, mais pour xaalis chantage bi boobu, pour xaalis bi moom non, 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 fii xaalis kenn du ko faree noonu, dañ koy liggéey. Xaalis kenn du ko faree, dañ koy liggéey. Su dee pour preuve la moom, pour ça inquiété kii Rimouche, t'inquiète même pas, dinaa la def ay capture yoo xam ne dinaa la ko won ba pare ma kii xaw ma ba xam nga numéro am, comme je sais pas si vous fréquentez ou pas, dinaa ko envoyé numéro nga xool. Soo xoolee da nga xam ba xam numéro
Chaque 2 semaines mu changé numéro, xoolal. Day changé numéro, mais man numéro yi mu changé yëpp am naa ko.
Ok.
Yow yónnee rek, boo yónnee.
Voilà.
Man dinaa la wax wala.
Benn problème.
Waaw, wala ñu yónnee ko Sénégal, bu ñu ko yónnee ñoom dinañ xam numéro bi ci turu
Te man nii kay man xaw ma ne moom dafa nekk nit bu kii, moom moo ñëwaat ne ma pourtant femme bi ñu fi indi woon histoire ba mu kii, en fait elle n'est pas bien, en fait man ko n'est pas bien comment mu expliqué ma. Ma si laa bëgg nag dugg si YouTube commencé di ko après ma ne ah xaaral ma installé kii TikTok, si laa commencé di kii, mais c'est rarement ma leen suivre en fait. Mais tey dafa tombé nii rek, juste rek ama may gaaree rek ma di leen ko loon. Après ma ne ah kii kon nit ñi ñuy wax ci moom du kii du wurte nekk hasard nii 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 en fait. Mais bon, ñoo xam ne caga yu góor moo ci xay jigéen ñooy ànd kii moom noonu kam moom du ma
Waa Julie, kontaan nañ. Léegi nañ may caat mu développé.
Waaw, vas-y, vas-y, bonne soirée.
Lu am maanaa. Merci beaucoup. Après rek man boo ma yónnee.
Yéen naaru dafa laal laalaake. Gis nga naaru, man dama ko jullil ay guddi bu nit ñi nelaw, man duma nelaw, maa ngi julli boobu fu ma jublu ndax coowal yàmbaa yiñ dégg te man xaw ma sax luy loolu. Man Yàlla li ma suturaal, man liñ naan njirim rek, Yàlla damaa ne doññet ma dem livrer ji joor ay cuub di retourner gis buum yi, fekk sama dëkkandoo woo ma ne ma eh naaru de indi na buum yi seen lii, xam naa seen coow yi ngeen doon coow affaire yooyu. Fekk am na lu ko naqari ndax daa yaakaaroon ne buñ demee cybercriminalité dañ may tëj. Biñ demee cybercriminalité ñu ne ma naaru daf la convoqué, daf la convoqué fii, nee na yow yaa koy saaga, yaa yónnee ñu lay saaga ak affaire yooyu, parce que dégg na ne Elisa ñëw na sama kër. Ma daal ne ko monsieur le juge, mu ne waa, ma ne ko sama téléphone a ngi nii, man dama ragal police la, xaw ma ay coowal police. Ma daal di leen di jox ñoom ñu xool sama téléphone, xam ne man musuma am sa aw ma nombre sax bu ma mën a dugg yéegee ci live. Te moom TikTok boobu moom moo ma ko ubbil, maa ngi toog nii, ñu toog nii, ma liggéey ba wàcc, mu naan ma doo ma suivre, mënuma yor sama téléphone si la ma lii. Ma ne ko naaru bàyyi li ngay def, dangaa am doom bu góor. Léegi biñ demee foofu ma am ndam, ñu daal di ne ma yow demal. Léegi Eva dafa weddi, bi mu weddee ñu tegel ko audio bi. Waaye yow cybercriminalité kenn moo leen mën a rëcc. Su fekkoon man damaa taf Nafi wala ma saaga ko, Nafi li ma ko xamal